Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Ba tey ñu ngi taxaw ku ñuy wax Bassirou Touré, mu dëkk Kër Jàng, nekk jàngkat, nekk taalifkat, nekk shaa'ir boo xam ne tabaarakallaahu kenn réeréwu ko, boo xam ne woyam boo ko déggee rek dana sar ci sa xol te dana fa bàyyi dara. Muy sëñ Bassirou Touré mii taxawal, mu nekk moom itam ku am solo ci kër gi, am solo lool tam ci liggéey bi, ndax du ko bàyyee kenn, du gën di ñaaxe te ànd ko ñëpp nag, day ànd nit ñi ci liggéey bi boole ko ak ñaaxe bi. Kon kooku mooy sëñ Bassirou Touré. Ku ko xamul it ci Daaru Salaam dégg nga ko, ñu bàyyi la mu wax ci ñu tey ci diggante taalibe ak sëriñ ak liggéey bi, ak lan moo ci war ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa àddina, waa TV Khalifa Cheikh Mouhamadou Bachir, yàlla na ko yàgg lool taxam jàmm. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di nuyu mboolem koo xam ne yaa nga aju ci kër gi, di nuyu mboolem jullit, di nuyu mboolem taalibe, di wax ne Seydi Tahir, tabaarakallaahu, sunu xol sedd na, sunu xel gën naa dal, ndax tey liggéey bi nga xam ne moom la xalifa bi xoote, fa tabaarakallaahu, Cheikh Mouhamadou Bachir ñu ñëw leen dimbali ma te Yàlla tax, Yàlla dimbali nañu, dimbali ma te Yàlla tax, ku ko defal ku ne Yàlla ngay defal, te defal Yàlla xamul pertement, xamul réccu. Man xamila saalihan fa li nafsihi, loolu la moo ñu fi indi. Tabaarakallaahu, mbooloo mi bari na, nit ñi mel na ni ñu ngi gën a xam ci Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw, donte xam ko jafe na, waaye nit ñaa ngi koy gën a bëgg, da ko gën a sopp. Mu mel ni nag liggéeyal xalifa bii, ku ko xam ku ne doo xaar ñu naan kaay, boo ko santere rek dama liggéey ko. Rawatina nag nga dégg xooteem, nga xam ne mu ngay xoote Daaru Salaam wala mu xoote Ndemen, nga xam ne liggéeyal ko Yàllaay kese la. Kon kooku liggéeyal ko Yàlla directement moo lay fay. Kon fa tabaarakallaa, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel waa Daaru Salaam yëpp, di ndokkeel waa site bi yëpp. Fa tabaarakallaa, di wax ne nag ñun moom xalifa bi mooy suñu lépp, moo ñu defer, moo ñu ñaanal, te liñ ne it
Regarde.
Muy Cheikh Mahamadou Bachir, ndax ca tool yee ci yoonu Ñooro, jàppatuma ban xat la, waaye ndama mboq la. Tool yi si ne sere ñëpp a ngeen liggéey, ñii tayal, ñii toog ci ron garab yi. Boobu ñu ngi ca pegg raara ba taleeguñ ko woon. Mu ne man ma romb. Waaw, ma romb xenu benn saako, mu ne ko maa ngi xool ma sama tool. Maa ngi ne ma bàyyi, booba bàyyi la ma wax sax. Sama xol bi moo ci sedd, moo tax du ma fàtte niñ ko waxee woon. Mu ne ma bàyyi, ma gëstoo, mu ne ma xëyal sa tool. Ma ñëw, mu ne ma yow moom ba liggéey, demal wëy, nit ñi da liggéey. Waaw, ma ànd ak sawar, tëb, yuuxu, cërpi, départ jëm ca naafe. Di yuuxu da wëy, ànd ak booy gune yi nga xam ne ñoo neex sama wet, ñu ànd da wëy. Keroog laa seetlu ne wëy yi nga xam ne moom laa njëkk a wëy mooy Baye Bachir su xootee, kenn warul ba wuutee, ndaxte moo ñu bootee mbootug maam Omar. Baye Bachir ñëw na, xéwal gaa ngi doy na, Yàlla na sax, amiina, barke maam Omar. Bachir baa gi baax la, siin gi mooy sharif, yaa gi mooy yaaram, rafetal fa war. Fa tabaarakallaahu, rafetal na lépp. Kon kooku nag su xootee, ñun xamatuñ sant. Nit la koo xam ne lépp loo xam ne dégg na ko ci noppam bi, loola moom Yàlla dana ko faj. Lépp loo xam ne bëgg na ko, lijaaba ak xëbool, nit ñaa ngi koy wax, xàmmewuñ ko. Lijaaba mooy loo ñaan Yàlla mu may la ko. Xëbool nag mooy loo bëgg rek Yàlla def ko. Waaw, sëñ bi moom xàgg na foofu, moom waxuma sa bëgg, waaye lu mu dégg lu ne rek loolu moom pare na. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Mbooloo mi fa tabaarakallaahu, Yàlla na seen faj xaajo yi faju moom jarul wax. Ku fi indi xaajo dana faj, faju ci nii wala ci naa. Yàlla nag mën naa faj sa xaajo, fajee ko ne leen nga foog ne yow ni nga ko bëggee woon la, fekk Yàlla defalee leen nam gënee. Fa tabaarakallaahu, kon Yàlla na fi yàgg lool te xam jàmm. Yàggu ñoo xoo nawet bi la, Yàlla na ko muudoo ci jàmm moom ak njabootam. Muudoo ko jullit Yàlla yi ci Yàlla def seen war sax yëpp. Te yàgg ko fekk si, yàgg ko liggéeyal bi jaahi Rasulullah. Jig nañu, jig na kuréel gi, jig na kër gi, jig na dëkk bi, jig na àddina bi yëpp. Kon Seyd Mouhamadul Bachir, Yàlla na fi yàgg tam jàmm. Kon nag moom suñ ma laajee ci mbiram wala ñuy taalal ma micro ci tool yi, fi nga xam ne fi lañ ma falee, fi la ma waxoon demal wëy, moo tax wëy rek. Waaw, damay dem ba si yàgg ma ne daal jërëjëf xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñun xamuñ lu mooy ñaanal ko Yàlla, xamuñ lu mooy gërëm ko, Yàlla yàggal ko fi, tamay ko jàmm. Cheikh Mouhamadou Tahir, Su fekkee xamul yeneen kàddu yooyu.
Benn kàddu bi benn rek la. Mooy comme Ila Daaru Salaam.
Waaw.
Bu dee ñaari woy wala ñetti woy.
Waaw.
Surtout ñaqal leen sëriñ bi.
Waaw.
Ñukkil ko, ñukki ñukkil ko.
Illa Daaru Salaam seeti baaru Ervaane ku ci mar.
Loolu noonu boo gisee woyu ma woy ko.
Waaw kay.
Sunu mag Alaaji Ndari Touré, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Sidaajo Mandaw dafa mayoon sunu baay Sidaaji Katim gàmmu, ñu ne foofa da gàmmu ci kër jàng ba góor gi wàcce liggéey, taawam xalifaam Cheikh Mahamadou Lamine nekk kër Jànko, nekk Casamance, da ñëw kër Jànko, ñu fay bokk da gàmmu. Te ñun xamuñ fu dul Daaru Salaam, naanee wuñ fu dul Daaru Salaam. Léegi nag Alaaji Ndari jógee ko Dakar, ne na ko xalifa Mahamadou Amine, ñu dajee kër Jànko, waajee fa ñëw nag jébbalaat suñ bopp Sidaajo Mandaw, jébbal ko xalifaam bi Cheikh Mahamadou Bassir. Mu ne ma nag dama xoote siyaare boo xam ne xalifa bi taalibe yeeg ñun ñëpp dañoo watataat suñu bopp dem jébbal ko Alaaji Mandaw. Mu ne nag léegi nag loola dama bëgg nga def ci taalif nag. Ñu ne ñun suba la, ñu ne gannaaw suba la. Léegi nag kerek laa toog génne taalif boobu, ne comme nag ñun fa ñuy dem Daaru Salaam dellu di naani xam suñu way jur yi naan nañ ba fem, ñu ne naan nañ, waaye luñ naan doyut, ndax mbiram Yàlla moom géej ak Yàlla moom booy dugg da ngaa dugg rek, xamu tefes, dem rek, dem rek, dem rek. Waaw, moo tax nag ma ne
ku ci marte bëgg naan, ñëwal ñu dem naane illa Daaru Salaam seeti bahru herfaane, bahru shariati wal bahrul haqiqati, ñoom xam nañ ci sewnde yoo ku ca mos dootoo xaaraane. Mag ñaa ngi yes luusi, ndaw ñaa ngi sëriñ bi, nan baax nañ raw ci xarnu bi, bu ñu dem fen da xaaraane. Ñaqal leen sëriñ bi, ñukkil ko, ñukki ñukkil ko, sukkal ko, dukkatit yëte ko, saako ridwaane.
Woy woowu sëñ bi faa mu firi ko, ñaqal leen sëriñ bi mooy dem liggéeyal ko, ñukkil ko mooy yëkkati hadiya jox ko, ñukki ñukkil ko it moo bu xotee nga daw bu la fa kenn njëkk, dukkatit yët ko ganaar, bëy, xar, nag, gëlëm, jagarta, ah 4x4, lu waay xam yët ko sëriñ bi, moo la ci gën a xëy, moo la ci gën a xëy. Kon fa tabaarakallaahu ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi dukket, ñu ngi dukkat da ko yët. Waaw, ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi koy ñaqal, ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi koy ñuqil, ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi koy ñukki ñukkil. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñi nga xam ne ñooy liggéeyal Cheikh Mamadou Bassir Khalifa, yàlla nañ ci Yàlla boole. Dund ci, dee ci, dekk ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Macha Allah.